Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa ala. Ñoo ngi nuyu mbokk yi di ziyaar, ñoo Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal nañ ko. Kon tey jàpp naa mooy ñetteelu jotaay yoo xam ne tàmbali nañ ko te mu aju ci leeral benn mustalax bu ñu xam ci waa tasawuf, mooy mustalahu alfana. Waaw, ñu ngi si woon ci leeral ne mustalax boobu di yenn saa yi am na ñoom lañ ci jublu moom mooy alfana an wujudi siwa. Ñu leeral lañ ci war a leeral, delluwaat ci nattuwaay mu alquran ak sunna, ba mu leer ci alquran ak sunna ne loolu du jubluwaayu jullit, nekkul jubluwaay bi nga xam ne moom la Yàlla subhaanahu wa taala digal ñamu yónni ñu daal di koy jottali ca ñoom leen yónni. Tey nag ba tey dañuy taxaw foofu ci ne jubluwaay boobu nga xam ne murid bi dina ko am, murid bi nga xam ne am na sëriñam. Leeral lañ ne mooy dafa am benn relation am ci diggante murid bi ak sëriñ bi, mooy ki nga xam ne mooy wut fu mu egg ak kan moo ko fay eggale. Su la neexee sax mën nga ko tuddee adepte bi ak le gourou. Soo delloo ci hindouisme ak yeneen pas-pas yoo ñooñu dangay gis ne li ñuy tuddee ci tasawuf sëriñ cheikh, moom la ñuy tuddee ñoom guru. Ni fekkee tasawuf ñu daal di indi ay règles yu leer yoo xam ne noonu la taalibe bi war a mel ak li nga xam ne moom mooy sëriñ bi. Dangay gis ne soo delloo ci diina yooyu dangay gis ne noonu lay règle yu mel noonu la ñuy teg diggante disciple bi ak la mooy le guru. Loolu dinañ ci dellusi sunu egsee ji fi ñu war a comparer li nga xam ne mooy fannaaw, li nga xam ne mooy ket bi nga xam ne moom la suufi bi di wër, murid bi wër, ak ket bi nga xam ne tamit moom la disciple hindu bi wala bouddhiste bi wala sax disciple philosophe bi ni mu koy wëree, pour ñu leeral xam ne lii nii nekkut lu jóge ci li yonent yi indi, waaye ci leneen la jóge. Waaye yonent yi ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ yónni ci ñun, ñoom nekkut lii lañu indi. Te leer loolu tax ñu tàmbali woon ci njëlbeen nga leeral li nga xam ne moom ci alquran ci diggante li am mooy nit ñi su leen di séparer, ndax dañ séparer sëriñ ak taalibe wala dañ leen séparer ay yonent ak ñuy yónni ñoom. Loolu yëpp leer nañ ko ci audio yi nga xam ne ci jotaay yi nga xam ne moom moo jiitu. Waaye day gis ne baat bi di ku settantal utilisation baat bi di alfana, day gis ne baat bi dafay dellu rek ci jubluwaay bi mu doon jubluwaay, mooy dañ koy itlaq ci jamono ji nga xam ne nit ki ak nit ki ñoom illumination bi dikkal na ko, mooy nit ki ci jamono ji nga xam ne nañu egg na, mooy wuril nañ ko war a bokk dindil nañ ko li nga xam ne mooy kiiraay yi boobu egg nag ci li nga xam ne mooy alxaqiqa. Ndax bul fàtte ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ñii ñuy waxtaane te ñoom ñuy wër fannaaw gi nga xam ne moom mooy alfana an wujudi siwa. Leeroon nañ tamit ne am na ñoom la ñuy wër dina jege alfana an wujudi siwa, waaye am na tuuti wute, mooy ñoo xam ne seen fanaaw mooy alxulul, am na seen fanaaw mooy al ittihaad. Ci ñetti fannaaw yooyu ñun ci lañu taxawoon. Ñoom ñëpp lañu boole dëxañ nañ ci benn mbuus, ci wuteeg gi wuteeg li nga xam ne moom mooy sharia, ak wuteeg jubluwaay gi nga xam mooy jubluwaayu li nga xam ne mooy sharia. Leeroon nañ tamit liñ jublu ci li nga xam ne mooy sharia. Waaye da ngay gis ne kon suñ itlaaqee fannaaw gi rek mooy jamono gi nga xam ne muril nañ ko mbir mi, wuril nañ ko ba mu jayoog nag, ba mu jàkkaarloog xaqaayiqul umur. Xaqaayiq bi mën naa doon ne léegi mu xam ne fii leer amul, Yàlla rek mu am, moom dañ ko kiiraay yi nekkoon ci bëtam rek. Kon groupe bi wala sëriñ bi xëccal na ko, jazm na ko mu egg foofu, wala boog jazm nañ ko ba mu xam ne ba Yàlla daal di rogalaat, daal di mu daal di rogalaat ca moom, wala boog jazm nañ ko ba mu doon ak moom mook Yàlla ñu daal di doon, ñu doon benn, donte ñaar yi ñëpp am nañ. Naam, dangay gis ne suñ ko itlaaqee rek état boobu noonu wala boog jamono jooju noonu la ñuy jublu ci fannaaw. Wala ngay gis ne dafa am yeneen i baat yoo xam ne day ñëw di delluwaat ci fannaaw, waaye nag am lu muy gën a préciser, xam ne loolu mooy jubluwaay bi rek. Ndax mën nga def soo fannaaw après mooy question bi, su fekkee ne fannaaw na moom, fannaaw googu noonu après lan moo ci toftal? Ndax day fannaaw noonu rek léegi xam na ne Yàlla rek fi am, jeex na, moom ak nit ñi ñoo yem léegi, day dem tibbee fi nit ñi di tibbee, day jaamu Yàlla nit ñi di jaamu Yàlla, Moom fannaaw na ba Yàlla daal di rogalaat ca moom wala bokk incarné wu ca moom. Léegi après ndax day dellu moom mel ni nit ñi mel, wala lépp léegi benn la ci moom, ndax moom la nit ñi soxla la soxla, wala mu am na leneen benn xusuusiya moom muy am, ndax léegi moom aarif la, aarif bi moom mooy guru bi, moom léegi moom day xëccaate, moom egg na moom. Léegi ndax foofu noonu kon léegi ban bii mooy am derrière loolu, tey foofu la ñuy taxaw, mooy lan mooy jub léegi su fekkee ne fannaaw na pare léegi après nit koo nga xam ne murid boobu moom egg na moom, su eggee moom lan la. Loolu daf ñuy permettre ñu dellu ci yeneen baat yi nga xam ne dinañ ko ñoom di faral di utiliser yeneen mustalahaat yi, te lépp rek di dellu ci li nga xam ne moom mooy fannaaw, waaye dafay am lum lay sens mu lay jox, dangay gën a comprendre fannaaw gi lan lañ ci jublu. Dañuy delluwaat ci baat yooyu d'une manière générale, mënuñu ko jël benn par benn, donte boo jël benn par benn mën na am lu ko am différence ak beneen bi, waaye nag ñoom ñëpp am na lu leen boole. Bon, dañ koy jël ñoom ñëpp d'une manière générale pour taxaw ci jël la nga xam ne moo leen boole ci sens, daal di koy nattaat ci alquran ak sunna pour xam ndax ba tey loolu war a doon jubluwaay jullit bi, ndax loolu luy eggal nit ki Yàlla la wala lu koy dëppaloo la sax yoon ba woon ko ginnaaw di daw. Loolu moo tey mooy doon sunu jotaay, mooy kon yeneen baat yi nga xam ne ñoom dañ koy faral di utiliser, nga xam ne dafay dellu ci fannaaw, waaw, xam ne la muy junj rek mooy egg gi nit ki egg, mais nag dafa am lu muy dolli, mooy la muy représenté wala boog la muy tekki mooy nit ki ginnaaw fannaaw googu nga xam ne moom mooy egg ga, léegi lan lay am, lan la mbir yi di def, lan lay doon, fan lay lan moo koy différencier ñoom awaami, lan moo koy def différence moom ak ñi nga xam ne ba tey ñoom kiiraa gi mi nekk seeni bët, ñi nga xam ne ibbeeguñu naam wala bokk muriluñu leen li nga xam ne mooy kiiraal gi leen nëbb, wala bokk ñi nga xam ne ñoom ba tey mënuñoo ràññee alxaqiqa naam ak li nga xam ne mooy sharia, ñi nga xam ne ñoom mënuñoo ràññee ba tey li nga xam ne mooy baatin ba tey egguñ fa, mooy xamaguñu baatin bi, ñoom liñ gis rek mooy zaahir, waaye muriluñ leen ba ñu xam zaahir gi. Mooy soo delluwaatee seen li ñu gëm mooy lépp loo ñëw rek mooy am na am loo gis, am na baatin, am na li nga xam ne moom mooy al-zaahir. Zaahir bu ñun ci lañ nekk, ñun ci loolu lañ nekk di ci wër di daw. Naam, murid bi moom dafa dem gis guru ba, sëriñ bi, aarif bi, mu jaz ko xëcc ko ba nekk daal di koy eggal ci baatin googu noonu, soo lee nga tuddi ko xaqiqa. Naam, kooku nga xam ne egg na ci xaqiqa gi nag moom ba jañoog moom xatul umur bi nii, kooku léegi moom fan la mu fa mu egg lan la koy jox, ban martaba la koy jox, ñu jël martaba boobu nag daal di koy natteewaat ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wér. Gis na soo ne fannaawu la muy junju mooy xaal bi nga xam ne ci lay jógee ci géeju awaam yi dem ci géeju xawaas yi, mooy xaal boobu rek lay la fannaawu di tekki, mooy wala boog lay junju, mooy ne benn xaal la boo xam ne fii jóge na fii dem fële, mais ginnaaw xaal boobu nag ci lan la, fan la jëm, mooy lam doon wër ci lay egg, mooy maarifa, xam Yàlla. Moo tax ñu lay wax daf lay jël ngir xamal la Yàlla, pour xamal la Yàlla foog mu fannaawu loola. Mooy kon day gis ne musalahaat yi jegante nañ, duggante nañ, dañuy bokk lu ñu turu, mais am na benn lu leen di tàqale tuuti, mooy ne bii dafa am lu muy ci état bi la ñuy tàqale ko rek. Mooy nit ki dafay fannaaw, su fannaawoo fannaaw googu fan la, su fannaawoo lu muy doon mooy lan lay am, mais mooy maarifa. Maarifa googu noonu mën na doon ci yan anam ngay doon maarifa googu noonu. Nga gis ne maarifa googu yenn saa ñu tuddee ko mushahada, mooy teewlu, lan lay teewlu. Mën na doon ci yoon ga yenn saa yi ñu daal di ko indee ci yoon ga nga xam ne ca lay xamee mbir mi, muy tajalli. Tajalli googu mën na doon tajalli zaat, mën na doon tajalli li nga xam ne mooy tajalli sifaat. Yenn saa yi ñu tuddee ko ci azawq, mooy ba tey gis ne kon mustalahaat yi nga xam dañ koy utiliser dafay delluwaat ci lépp, tey delluwaat ci xaal bi nga xam ne moom indi nañ ko fa. Mooy lan? Mooy xaal gi nga xam ne jëlee nañ ko ci li nga xam ne moo feeñoon ngir mu xam lu nëbbu. Ndaxte moom dafa jàpp ne àdduna bi ni muy doxee, li ñuy gis lépp dafa am ñaari mbir, mooy da am lu feeñ, am lu nëbbu. Li feeñ daa wuteeg lii, wala bokk li feeñ mooy li nëbbu su fekkee dafa gëm wahdatul wujud. Li feeñ wute na ak lu nëbbu, waaye li feeñ li mu émané mooy ci li nga xam ne moom mooy nëbbu. Kon ngir mu xam mbir yi xaqiqatan foog mu xam xaqiqa bi, mooy li ñu gis ne rek illusion la kese la. Moom lañ doon leeral ci Li nga xam ne mooy mitu caverne Platon bi, mooy nit ñi nga xam dañ leen a yeew ñu jàkkaarloog ay takkandeer, jàpp ne takkandeer mooy mbir yi. Kon nga xam ne kon suufi bi, guru bi, aarif bi su la neexee nga wax loolu, wala philosophe bi, moom li muy sekk ki nga xam ne mooy disciple bi, li mu sekk ki nga xam ne moom mooy taalibe bi, li mu sekk ki nga xam ne moom mooy murid bi, mooy yëm jëli ko ci xaal boobu noonu, xaal boobu noonu nga xam ne mooy xaalu illusion la, wala xaal boo xam ne dafa nekk ci xiyal rek, wala xaal bi nga xam ne dafa nekk ci dañ koo muur, dañoo kiir, mooy kiiraay yooyu la koy dindil. Su ko dindilee kiiraay yooyu kon dafay xam, day xam dëgg-dëgg mbir yi, moo tax ñu tuddee ko maarifa. Na muy xamee mbir yooyu noonu mën na doon ci al mukaasha li nga xam ne moom mooy al mushahada, mën na doon ci yoon nga muy jaar mooy yoonu zawq, ñu tuddee ko al waarit, wala mu al mutalaa wala ilham, xam ne mooy yoon yi nga xam ne ci xam googu noonu muy xam léegi foofu lay jaar. Mais xam loolu moom mënu foon egg lu dafa egg ci dañ koo jaz ba mu fa naaw. Loolu yëpp soo nee nga tuddee ko li nga xam ne mooy al kashf, soo nee nga tuddee ko li nga xam ne mooy fatah. Xam ne kon maarifa ga muy wër mënu foon egg kon lu dul dañ koo jël daal di koy am fuñ ko jaarale ci yoon. Soo nee nga tuddee ko tarbiya, soo nee nga tuddee ko jazb, daal di koy jël jazb ko tarbiya ko ba mu mun nañ ko tuddee suñu réew, ba mu yéeg, ba mu egg. Soo eggee jamono jooju muy egg mën nañu tuddee fannaaw. Su fannaawoo nag fa muy léegi ndax day doon kama doonoon? Déedéet, doon ku mu doonoon. Kooku léegi dafa xam, kooku léegi dafa ñam, kooku léegi dafa gis, kooku léegi dafa dégg. Muñ tuddee ko kashf. Mu kashafa di am ay anwaa, waaye li ñu yitteel tey mooy kon loolu noonu muy xam googu noonu lu mu ak la muy xam lan la, ak yoon ga nga xam ne mooy yoonu xam nga loolu ñu jël daal di koy teg ci alquran ak sunna. Mooy ne dafa am beneen yoon, dafa am beneen yoon bu wuteeg bu Yàlla soo daal di tàqale ci ñoo xam ne dafa am ñoo xam ne yoon gi la ñuy xamee, am ñoo xam ne yoon gee la ñuy xamee. Ndax mbir yi faw ñu jël ko delloo ko foofu. In tanaza'tum fi shay, ñëpp xam ne ko ruddu ila Allahi wa rasul. Saa bu ñu werantee ci mbir rek fañ delloo ko Yàlla sunu borom. Wa maxtalatu fihi min shay fa xukmu ila Allah. Amut ci loo leen di munti werante, loolu dafa tëj benn bépp buntu la tëj. Amut ci loo leen di munti werante. Dañoo werante ci lan mooy kashf, lan mooy mukashafa, al mukashafaat mooy lan, lan mooy azawq. Dañoo werante ndax li nga xam ne mooy ilham, dañoo werante ci lan mooy al mutalaa, al mushahada, dañoo werante ci kii ne lii la, kii ne lii la, wér na wérut, am na amut. Wa maxtalatum fihi min shay fa xukmuhu ila Allah. Atte ba ma ngi ci Yàlla sunu borom. Yàlla subhanahu wa taala lan la ñu jox? Mooy téeram bi, alquran. Yàlla subhanahu wa taala la yónni ñun ab yonent. Dalika xayrun wa ahsan taawila. Amul yoon bu ko gën a wér, amul yoon bu ko féetee, amul yoon bu ko féetee, bu ko féetee, bu ko féete kaw. Wa kadhalika ja'alnaka ala shari'atin min amr. Am na dañoo werante ci benn mbir, ñun ñëpp werante nañ ci, dañoo werante ci xaqiqa, waaye werante wuñu ci sharia. Kon mën nañoo dellu ci sharia. Ka nga xam ne moom ñaar ñi dàquñu sharia, waaye la ñuy dàq mooy xaqiqa. Kon la nga xam la ñuy dàq moom mën nañ ko delloo ci li nga xam ne dàquñu ko mooy sharia gi. Te waxoon nañ ne nag sharia moom mooy lépp. Leneen lu dul sharia leer nañ ci jotaay weesu mënul doon lu dul hawa, ne Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu woon ne sharia la wuteeg moom mooy hawa. Kon su fekkee ndaam leneen lu wuteeg sharia moom nuñ ko munti tuddee ne bànneexu bakkan ci bànneexu bakkan kese lay dellu, waaye jugee ci Yàlla sunu boroom. Lan la nga xam ne moom la mooy tàqale léegi? Lan mooy tàqale ki nga xam ne mooy aami bi ak ki nga xam ne mooy aarif bi, ki nga xam ne léegi moom daa bokk ci alxawaas? La mooy leen tàqale? Li gën a fës ci leen di tàqale mooy ne ci tasawuf mooy ne ki nga xam ne mooy aarif moom dafa jonjoog mbir yi, moom soxlaatul waasita, moom day tubbee, moom dafa xam la nga xam ne moo nëbb, mu al ghayb. Mooy kon ki nga xam ne mooy wut maarifa xam, moom la muy wut mooy maarifatul ghayb, moom la muy wut mooy toog fii di joñoog li nga xam ne moom mooy lawxil mahfuz. Moom li muy wut mooy fa yeneen yi di tubbe mu fay tubbe. Mbiri day rogalaat directement, yenn saa yi ñëw ci xolam, mu daan ne xaddathani rabb qalbi an rabbi. Yenn saa yi day dégg ñu wax ko, yenn saa yi day jonoog moom nii gis naa ko, yenn saa yi da koy ñam mooy zawq ko, yenn saa yi mu doon ilham. Mooy lan? Mooy kashf, daa mu ko fàtt, dañ koy ibbil mbir yi. Kon ki nga xam ne moom mooy kon la ko doonoon gaaya ba ci murid bi mooy fii la bëggoon egg moom.
Moom murid bi moom dafa ko nekkatee la moo taxoon ñoom ñu am relation ñu bañ delloo ci alquran, ñu fekk fu ñu fekk fa relation yoon nekk yenent, fekk ñu fa relation sëriñ ak taalibe, fekk ñu fa lañ fa fekk relation seen taalibe mooy xuloo ngaayoo rek, waaye dañ fa fekk nekkuloon loo xam ne mooy li nga xam moom moo dajale ñëpp. Kon da ngay gis ne fii ngay tàmbalee comprendre kon moom la mu doon wut ci guru ba, la mu doon wut ci sëriñ ba, su ma nee guru bi mooy ci hindouisme noonu lañ koy tuddee, naam, la mu doon wut ci sëriñ bi, la mu doon wut ci aarif yi mooy génn ci tàqale gi nekk ci lislaam gi nga xam moo nekk alquran, ñaari ñi nga xam ne mooy ay yonent ak yonent, moo dafay génn foofu moom beneen mbir lay indi. Moo da ngay am problème pour delloo ko ci alquran. Alquran soo dee lu fa fekk rek mooy ñi nga xam ñoom lañ yónni ak ñu yónni ci ñoom, leeral nañ ko ci yoon yi jiitu. Ñooñu lañuy laaj, la leen laaj yéen loo leen jottali ñii lu leen tontu, ñoom feneen lañ nekk, ñoom dañoo ñëw nag xam nag mbir yi nga mooy xaqiqatul umur, al xaqiqa ñoom la ñu xam. Moo tax kii di al-Bistaami dafay faral di wax, dafa doon wax wala ba dañuy toxal jële ci ñoom, Ibn Arabi andi na ko ci al-Futuhaat al-Makkiya, dafay faral di wax ne wala boog da doon wax axadtum ilmakum maytan an mayt. Day wax xawaas ñi nga xam ne ñoom seen ba tey ñu ngi ci kiiraay yi, da wax ne yéen seen xam-xam gi fi ñu ko jëlee mooy ci ñu faatu, ñu jëlee ci ñu faatu, diw sàngam faatu nga jëlee ci moom, ñun noonu lañ jëlee xam-xam. Ataa alquran noonu lañ ko jëlee. Alquran bi Yàlla subhaanahu da ko jox Jibril, Jibril jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi jàngal ko saxaaba yi, saxaaba yi jàngale ko, ñu jàngal ko ñu amatul qurra, amatul qurra am ñoo xam ñoo ko jëlee ci ñoom mooy ruwaat, ruwaat yooyu noonu amay turuq, am ñu jëlee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jëlee ci mooy jëlee ci ruwaat mooy turuq yi, ñi jëlee ci turuq yooyu ñu al wujuh, nga xam ne kon alquran gi dañ ko jëlee ci mayit an mayit an mayit. Mënoo jàng alquran amul bay jàng lu di nga jàng ci qiraa sàngam, naam, riwaaya sàngam, tariqa sàngam, wajhu sàngam, ba mooy mayit an mayit an mayit. Am na xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yónnee loolu dañu nga qaala fulaan axrajahu fulaan wa rawaahu fulaan an fulaan an fulaan ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñoom da ngay fekk ne faatu nañ. Kon léegi kooku nga xam ne moom murid bi nga xam ne moom fa naaw na regg ba am maarifa gi, ba kashfu, ba am kashfu gi mañ fattu, kooku moom léegi moom nekkatut ne dafay jëlee xam-xam ci loolu. Mun axadtum ilmakum maytan mayt wa axadna ilmana an il xayyi alladi la yamut. Waaye ñu suñ xam-xam kañ jëlee, kañ ko jëlee ñoom directement kañ ko jëlee mooy ki nga xam ne moom mooy alxayyu alladi la yamut, mooy Yàlla sunu nga xam ne moom daa dund, moom mos di dund te du faatu. Moo tax mu naan xaddathani qalbi min rabbi, naka la koy jëlee moom ne xolam moo koy, ci xolam lañ koy def, mooy zawq gi, ilham nga tudd ilham tuddee ci anwal ko mukashafaat la bokk. Liñ jublu ci baari ilham am na ilham gu wér, kashf am na loo xam ne mun islam saxal na ko, mais liñ jublu mooy ci lii mooy ne jëlee nga xam ne jëlee direct la léegi. Yéen ñoom la ñuy wax ñoom qad haddathani qalbi an rabbi wa antum taquluun haddathani fulaan. Te yéen la ngeen di wax rek, islam yi wax de, leen di wax mooy diw sàngam moo ñu xamal, wala bokk diw sàngam moo ñu wax, moo ñu nettali. Waaye na hu kooku anam mu maat, kooku faatu na. An fulaan waaye na hu waaye kooku faatu na. Kon kooku moom pare na ci. Kon ki nga xam ne moom egg na ci moom léegi dootu nekk fii, moom fu muy jëlee xam-xamam naan la lii sax nag sax de moom léegi xaqa, parce que dafa muri xijaab yi, moom leen nëbbu woon, moom da ko dindi, da koo muri ba jàkk ba janoog moom, daa janoog borom bi. Dañ ñëw ci gis lañ jublee gis Yàlla, moom dafa janoog mbir mi, wala xaqiqa daf ko janoog moom. Su fekkee ne wahdatu wujud la, bul jàpp ne dafay janoog ab jëmm, ndax moom amuk Yàlla gi benn lépp soo ko amuk Yàlla gi doo ko mën a comprendre lu dul ci nga jël am gi d'une manière générale, mooy le panthéisme ba nga xam ne Spinoza bokk nañu gën a développé. Tuddi soo dee tudd panthéisme wala wahdatu wujud, mënoo tudd Ibnu Baz wala boo ko foog ne Ibnu Abbas, Ibnu Omar, Ibnu doo dégg loolu de, Spinoza ngay dégg, ay Shiova ngay dégg, ay tur yeneen yoo xam ne mosoo ko dégg say maam, bokk koo xam ne ci diine la nekk ngay dégg, ndax foofu la jógee, jógul ci yonent yi. Kon ka xam dafa jëm wahdatu wujud si wax gis Yàlla, moom xam gi la ci jublu, mooy xam gi mu xam ne lépp Yàlla la, waaye bu jàpp ne dafay jànnoo ko ak jëmm. Naam, ka nga xam ne moom jàpp na wala bokk dafa nekk ci li nga xam ne mooy la mu gëm mooy alxulul, kooku mën ngaa comprendre ci gis Yàlla mu am lu mu ci jublu wala mu lay wan.
Wala lu muy gis. Waaye ka nga xam ne moom tamit moom moo jox wahdatul wujud, am na leen lu mu gëm, mooy xaqiqatul muhammadiya. Mooy dalaa gis ne li yëpp zaahir la. Mooy ne yow ñun Muhammad gi ñuy wax di nettali jële ci moom sax ba tey bañ egg ci moom, Muhammad googu nga xam ne faatu na, ñun Muhammad googu noonu nekkut moom mooy Muhammad dëgg dëgg Muhammad gi, al xaqiqatul muhammadiya googu. Ñoom suñ ko kashfee, su la fannaawoo ba egg fa, da ngay xam xaqiqatul muhammadiya. Leer googu da nga koy gis, da nga koy xam, da ngay jox moom, da ngay jàkkaarloo moom, day wax ngay dégg. Ndax soo jëlee ci ki xam ne mooy kii jëm ci benn tariqa tijaani, moom day gis ne mbir yëpp fa la rogalaat jëlee ci moom. Ndax moom mooy xaqiqatul muhammad, mooy mbir mi dëgg, te xaqiqatul muhammad mooy mbir mi dëgg, mooy xaqiqa gi. Ala kulli xal, kon ki nga xam ne moom moo egg ba xam, wala ba kii mooy egg ci al maarifa, nga xam ne mooy gis, mooy dafa jànnoog mbir yi moom léegi. Mbir yi dafay rogalaat direct moom, te jalli dafa am lu ko daf koy feeñu, xaqiqa bi daf koo feeñu, mooy jëmmi Yàlla day feeñu ci moom. Melokaanu Yàlla day feeñu moom lañ tuddee at tajalli. Kon moom léegi fa muy jëlee, fa muy tibbee, wute naag man mii fi may tibbee. Man ci kaw laa yem rek, naan qaala fulaan, aaya bi sàngam, déedéet, aaya ci zaahir nii rek, fekk am na leneen lu nekk ci suuf. Loolooy wan soo delloo ci seeni téere, soo jëlee alfutuhaat almakkiya, naam, wala mawaahibu sarmadiya, naam, wala alfusuus, day gis ne suñuy tekki aaya Yàlla day jàpp ne ñii li ñuy wax ni daa mel ay chinois la ñuy tekki, parce que dañoo la ñuy tekkee aaya yi lu wuteeg la aaya yi wax da koy contre, parce que ñoom la ñu jàpp ne mooy yonent yi dañoo ñëw daal di nëbb la ñuy wane, nekkut loo xam ne mooy dafa wuteeg wala day ñëw làkk mbir yi. Yow foog nga initié wu pour lakkate ko, soo ko lakkatee rek ci nga gis ne lu bari nga jàpp ne nii ci zahir bi le contraire bi la far. La nga jàppee jul, la nga jàppee woor, la nga jàppee nangam, contraire bi la. La nga jàppee kufur sabar mooy tawhid, la nga jàppee shirk mooy tawhid, la nga jàppee tawhid mooy shirk. Mais pour nga xam loolu foog nga egg ñoom fii nga xam ne egg nañ ko, mooy maarifa gii nii. Maanaam moo tax dañuy wax naan ki nga xam ne mooy Charaan da ko indi ci at-tabaqaat al-kubra, wa idaa balagha al-aarif maqaam al-kamaal falaysa lahu al-isnaad li gayri ma yudhiruhu Allahu fiihi min al-ulum. Mu ne ki nga xam ne kon mooy nit ki aarif bi su eggee ci, mooy murid bi dem na ba egg aarif ba nekk ci mat, mu amatul isnaad, amatul lu muy fu muy ñëw di fa jafandu, amatul sanad, diwa jox diw nangam, déedéet. Moom li muy am rek mooy la Yàlla la mu koy feeñal, lay feeñ ci moom, la mu koy won. Xam ne foofu la ñu rawante nag mooy ci xam dafa ne xam nga moom sifaat yi moo tajalli ci moom, wutee nag xam ne daat bi moo tajalli ci moom. Dafay dem ba yëg ne moom xaqiqatul muhammadiyya. Moo tax Ibrahima Niass taxaw ci vidéo bi ñëpp seetaan, mu taxaw ne moom mooy Muhammad. Léegi comprendre léegi noonu mën a taxaw naa kii dafa wala am lu ko jàpp day mandi, waaye dafa mandi ci seen islam sax dañ koy wax dafa mandi. Mooy daaw ne Muhammad mooy nii, man maay Muhammad, mooy xaqiqatul muhammadiyya. Waaye fekk ne doo ku taxaw man taxaw maa Yàlla soo taxaw may Muhammad du la tiital wala boog du la bett. Dëgg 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 waliw bi ci ñoom mooy ki nga xam ne yakunu indahu ilm, mooy def xam-xam goo xam ne xam googu muy doon yakshifu bihi alxaqaiq, yandur axwaala muridihi fi llawxi almaxfud, yaclamu ma jaaz wa ma wajab wa ma istaxaal. Mooy dëgg dëgg wali bi, mooy aarif bi, mooy ki nga xam ne bokk ci xawaas yi moom dëgg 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 moom fa mu am xam-xam goo xam ne dafay koy wuril, daf ko koy wuññil dëgg-dëgg yi nga xam ne mooy mbir yi dëgg, alxaqaiq, pas mbir yi feeñ waaye mbir yi nëbbu, moom da koy xam. Mooy kon li nga xam ne moo aju ci murid bi moom da koy gis ca lawxil mahfuz, moo day xam li dagan, li war ak li nga xam ne moo mënta nekk, moo léegi xam na ko.
Yenn saa yi xam googu noonu noonu koy jëlee mën na doon cay gént, mën na doon yaqazatan. Yaqazatan googu nag mën na doon ci loo xam ne daf koy dégg, mën na doon ci loo xam ne daf koy gis, day jon ak moom, mën na doon loo xam ne dafay nekk ci li nga xam ne mooy xolam. Foog ñu ñëw ci ñetti mbir yooyu nga xam ne kon léegi ki nga xam ne mooy aarif yi moom jàppee na ko da koy xamee mbir yi. Ko leer nañ ci jiitu mooy xaqiqa, dàq nañ xaqiqa, ñu leer nañ ci alquran fii nii li ñuy tudde xaqiqa amut. Leeral nañ fii naam ci jotaay yi jiitu li aju ci li nga xam ne mooy fanna ak li nga xam ne mooy wahdatul wujud ak al ittihaad wa al xululiyya wal xulul. Léegi li nga xam ne mooy des na kon mooy ñoom yoon yi nga xam ne sax lañuy jaar di wax xam loolu ñu wax ne dañ koy xam ñoom. Yoon yooyu sax suñ fa taxawee xool ci alquran ak sunna naka la ñuy xamee ne lii nii lii nii nii du mbir bu jóge ci Yàlla sunu borom. Mooy dañ jël ñetti yoon yi, mooy dégg gi li ñuy dégg, la ñuy gis ak liy rot seeni xol. La ñuy dégg, la ñuy gis ak li ñuy rot seeni xol, mooy xeetu mukaashafaat yooyu. Nañ bàyyi la nga xam ne moom la ñuy génn. Suñu leeralee ci alquran ni muy gisee nga xam ne ñoom dañ yaqazatan nekkul manaaman, dañ koy gis, la xam dañ koy dégg seeni nopp, wala xam ne moom mooy rot seeni xol. Loolu suñ ko nattee ci alquran ak sunna lan lañ fay fekk. Jëlee nit ki li muy dégg mënta génn mbir yi, mooy mu dégg loo xam ne Yàlla sunu boroom daf ko ko wax, wala mu dégg loo xam ne ab malaaka moo ko ko wax, wala mu dégg loo xam ne ab jinne moo ko ko wax. Jinne yi dañ leen di xaaj ñaar: jinne yi nga xam ne ay muslimoon lañ ak jinne yi nga xam ne ay shayatin lañ. Wala mu dégg li nga xam ne mooy alxayawaan an-naatiq moo ko wax, ay ab animal yoo xam ne day wax, muy nit. Kon nit bi moom lañ tege nele, nekkul mooy ishkaal bi. Nit mën a dégg li nit di wax mu dégg ko, loolu moom la ñëpp xam. Li des mooy ndax nit mën naa, malaaka mën naa wax ak moom, ndax nit jinne mën naa wax ak moom, ndax nit Yàlla subhaanahu wa taala dina wax ak moom directement. Mais balaa ñu ci loolu foog ñu leeral benn mbir, mooy ne Yàlla sunu boroom moom rek moo xam al gayb, al gaybul mutlaq, mooy kumpa lu nëbbu, Yàlla rek moo ko xam d'une manière absolue. Kenn peegut xam-xamu Yàlla sunu boroom. Lii mbindeefam yëpp xam suñ ko dajalee dindiwut lu toll ni tokk ndox ci xam-xamu Yàlla sunu boroom. Yàlla sunu boroom moom rek moo xam xayb. Loolu li koy firnde mooy alquran. Suñu dellu alquran da ko fay fekk ne Yàlla sunu boroom nekkul sax lu muy daa bokk, mu ngi wax ne da doon nas. Mooy fi ne xayb ne al xayb xaybu mutlaq wa xaybu an nisbi. Xaybul mutlaq lañ, xaybul nisbi mooy loo xam ne ñii ñoo xam ñee mën nañ ko. Man mi instant yi fi ma nekk nii xam naa li fi nekk, ka nekk ci ginnaaw miir bi ma nekk nii mënut a xam ne nekk fii. Kon xayb la ci moom, waaye nisbi la. Yëpp nit ki mën naa xam mbir fële ñëw xamale ko, xamal la ko yow, moom lam la xamal te xamalu ko ñeneen ñi, loolu xayb la ci ñoom. Ba tey xayb bi kon nisba la. Waaye xayb mutlaq mooy xam xayb bi, xam li fi fekk yëpp nga xam ko, xam ne dara dara ump la. Loolu Yàlla kese lañ ko saxalal. Kon keneen kuy bëggee ñëw saxalal ne moom day xam lépp, dañuy xam ne kon la nga xam lu maarifa, c'est-à-dire fekkee ne fannaaw gi jas bi foofu la yóbbu mooy léegi da ngay xam lépp moom. Su fekkee loolu nga jub mooy léegi amatul dara lu mu ëmb. Foofu lay njëkk a taxaw yow balaa ñoo duñu egg ak few feneen. Foofu lay njëkk a xam ne ah kon de yow de sëñ bi la nga doon wër da nga ko wan ginnaaw di daw, yow jege woo Yàlla, da nga koo sori, yow eggoo, da ngaa wëlbatiku di daw, da ngaa woote woo loo xam ne ku ko woote woo kéefër la bil ijma, yéefar la bil ijma.
Dangaa woote woo li nga xam ne mooy xam kumpa, dangaa woote woo doon Yàlla sunu borom. La chaque ne ku jàpp wahdatul wujud, ku gis ne yaatu xam ne yaatu Yàlla te day jëlli ci moom, laazimu qawli mooy loolu. Naam, ku jàpp ne moom dañ koy wëril mbir yi xaqiqa xaqiqatan, xaqiqa yëpp da koy xam, day xool lawxil mahfuuz, loolu mooy laazimu qawlam, mooy ne kooku léegi moom dafa xam li nga xam ne moom mooy xayb, donte mën na ko weddi. Allah subhaanahu wa taala wax ci alquran: qul laa ya'lamu man fi samaawaati wal ardi al-ghayba illa Allah. Muy suuratu Naml, Yàlla def ne waxal ne yéen waxal ne kenn amul kenn ku nekk ci kaw asamaan ak ci suuf ku xam li nga xam mooy kumpa ku dul Yàlla sunu borom. Kon xayb kenn xam ko ku dul Yàlla sunu borom. Amaa yash'uruuna ayyaana yub'athuun. Mu jox la précision ci xayb bi nga xam ne kenn xamu ko dul Yàlla sunu borom, mooy kenn xamul ñoom kañ lay dekki. Kon foofu dañuy yëg ne mu leer ci ne nit ki la muy tuddeel maarifa, su fekkee ne maarifa ga lam ci jublu mooy xam la kumpa ba soxlaatul leneen ñu koy nettali dara, moom dafay daal di jël mbir yi direct. Kooku moom weddi na Yàlla sunu borom. Waxuñu dafa egg ci Yàlla ko weddi, dafa woon ginnaaw Yàlla daw. Wa Yàlla wa indahu mafatihul ghayb laa ya'lamuha illa hu. Moom rek moo yor caabi kumpa yi, kenn xamu ko kudut moom, kenn xamu ko kudut moom. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dàqal boppam loolu. Am na kon nit ki su fekkee da ngaa bëgg a egg moom, bëgg a egg fu yonent bi sab yonent eggut, xamal ne fa nga bëgg a jëm jëmuloo ci Yàlla sunu borom. Donc Yàlla mi ñu waxoon, comme ñu waxoon ne in tuti'uhu tahtadu, yonent boobu moom dafa dàqal li nga xam ne boppam mooy xam li nga xam ne moom mooy xayb. Moom dafa wax ne Yàlla sunu borom dafa wax boog dafa alquran dafa wax ne ko mu wax ne leen xam leen ne man de mënulu sama bopp dara. Qul laa amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma shaa Allah walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayr wa ma massaniya suu. Su fekkoon ne xam naa xayb, waaye lu ñaawte du ma dal, ay dara lu yiw rek du ma lenn du ma dal lu may naqari. Kon dinaa bari ay yiw wala lu baax dinaa ko bari sama bopp lool, te lenn loo xam ne dina naqar rek lu may dal. Man dóor ma lu dul in ana illa nadirun wa bashir. Man li ma doon rek mooy dañ may wax yu ma daal di xuppe, daal di bëggale li qawmi yu'minun. Kon fii moom da ngay gis ne kon fa nga bëgg a egg moom yeneen sax egg foon, su fekkee ne mooy xam li nga xam ne moom mooy xayb. Ngir si ci li nga xam ne mooy mukaashafaat yi, mooy nit ki su fekkee ne dafay taxaw ne moom dafay am ay mbir yoo xam ne daf koy dégg, mooy daf koy dégg, mën nañ ko booleeg mbiram da koy gis, ci lay fa lay jëlee moom dañ koy wax mu daal di dégg, wala dañ koy dafay li nga xam ne mooy gis. Su fekkee ne dafay wax ne mooy la muy dégg moom waxi Yàlla sunu boroom lay dégg, mooy dafay dégg wax Yàlla sunu boroom, dañuy dellu ci alquran, ñu gis ne loolu dafay weddi la alquran wax, su fekkee ne kooku woote wala du yonent. Yàlla sunu boroom moom moo ñu wax ci alquran ci lu leer ne Yàlla sunu boroom du wax ak doomu aadama lu dul ci anam bi: wa ma kaana li basharin an yukallimahu allahu illa waxya. Yàlla sunu boroom du wax ak doomu aadama lu dul daf koo waxyu, te waxyu googu du jul dañoo dëppoo ne ca ña ko Yàlla def mooy ab yonent. Ku ñu waxyu yonent nga. La tàqale nit ñi ak yonent yi mooy waxyu. Moo tax Yàlla sa daan ne Yàlla ne ko qul ana basharun mithlukum, man de nit laa comme yéen rek, lu ma wutale yéen yuuhaa ilay li ma wute yéen ma demee waxyu, mooy jamono juñ lay waxyoo mooy ne ab yonent nga. Kon képp ku woote woo ab yonent nga, ku woote woon Yàlla da lay wax ak directement, imma nga lay wax ñu wax yow waxyu la, ñu ne la li ngay wax ni wuute nag alquran, ndax Yàlla lam ñu xam alquran moo ne yonent rek lay wax. Moo tax mu ne inna awxayna ilayk kama awxayna ila Nuux wan nabiyyiina min ba'di. Mooy Yàlla dafa ne kon ñun de wax yu nan la comme nañu wax yoo Nuux ak ñen ñamu wax yu ci ginnaaw Nuux ma ngeen muy yonent yi. Kon su fekkee ne nit ki dafay woote woon Yàlla sunu borom daf koy wax ak moom rek, dañuy xam ne kon lay wax ak moom du Yàlla sunu borom, lay wax ak moom du Yàlla sunu borom. Ndax nit am na leen lu mën a wax lu mu gis ku dul Yàlla, ñu ne ko waaw, ñu ne ko waaw. Mun naa doonu malaaka, mun naa doonu jinne. Malaaka bi dañ koy dàq ndaxte xam nañ ne malaaka yi ñoom du ñu yóbbu nit ki ci leen réeral, du ñëw nit ki di ko gëmloo ne mooy borom bi te du borom. La yaasuuna Allaha ma amarahum. Yàlla sunu boroom du yónni ab malaaka pour mu gëmloo nit ki ne moom ab Yàlla la. Kon malaaka dañ koy dàq. Li ci des mooy jinne. Ñu dàq jinne jullit ndaxte la ñuy gëm ci jinne jullit mooy ne la ko Yàlla subhaanahu wa ta'aala digle moom lay def, lu du mu doonu faasiq. Kon lay des mooy ka muy dégg ab faasiq lay doon wala mu doonu sheytaan. Wa su fekkee daf koo gëm loolu la muy dégg Yàlla la. Kon nit ki mën naa ñëw ne dégg naa, du ñu ne dégg na de, dégg nga kay mooy egg nga ba dégg, waaye la nga dégg mooy lan, foofu mooy problème bi ak kan la. Su fekkee ne da ngay jàpp ne Yàlla sunu boroom moom nga dégg, déedéet, Yàlla dàq na ne kenn du ko dégg lu du yonent yi. Moo tax Yàlla def ne wa ma kaana li basharin an yukallimahu Allah. Yàlla ni muy waxee bashar mooy yonent, allaa waxyan aw min waraai xijaab, wala mu wax ak ñoom ci ginnaaw xijaab. Wa kallama allahu Muusa taklima. Noonu la Yàlla waxee ki nga xam ne mooy Muusa, moo leen tuddee Muusa kalimullah. Aw min waraai xijaab, aw wala mu def Yàlla sunu borom, aw yursilu rasula, wala mu jël ab malaayika yónni ko ci malaayika yonent bu mu wax ak moom. Kon Yàlla sunu borom daf ñoo tëjal bunt yi ne aqsaam yi moom yonent kese la koy moo koy wax. Mooy kon nit ki mënta egg lu dut mu woote woo yonent ginnaaw yonent yi, wala mu ab yonent la. Kon nit ki su fekkee dafay digg waxi Yàlla sunu borom, wala boog Yàlla day wax ak moom ak nu mu jàpp, su jàppee ne wax ji wa waxyu la, wala boog daf koy wax ak moom, moom ci moom da ñoom sax dañoo dafa muri xijaab moom. Yàlla sunu borom nee na du wax ak bashar lu dul ci nii. Yàlla nee na du wax ak bashar lu dul ni waxyu mu yonent yi, wala min wara xijaab. Allahu akbar. Te moom nag kii moom dafa woote moom ne moom dafa muri li moom xijaab yi. Te Yàlla nee na du wax ak nit lu dul te la muy wax ba jiital xijaab la. Te pourtant ki fannaaw moom ne li dégg ay mbir ba ay kashf moom dafa jàpp te muri na xujo bi, daf ko muri ba dese benn xijaab desatu fa. Ba Yàlla sunu borom nee na sax yonent yi ñoom la muy wax ak ñoom mi war a xijaab. Te dafa dàq nag wax ak keneen lu dul ci ñetti anam yi nii. Ci lan? Waxyu, mooy waxyu la, wala mu doon li nga xam ne moom mooy mu wax ak moom min waral xijaab, wala mu yónni ab yonent. Nii la Yàlla di waxee ak li nga xam mooy yonent yi. Kon képp ko woote woon ne la ngay déggee mbir nii, la ngay dégg kon la doon xaatif bi ngay dégg, kooku noonu dafay doon ab cheytaan dëgg la mën a doon. Du doon malaayka, te malaayka du la réeral. Malaayka yi ñoo xam ne dañoo am yërmande lañ ci nit ñi, te duñuy def li Yàlla wuteeg la Yàlla subhaanahu wa taala bëgg. Mu doon lu dul ab jinne wala mu doon beneen mbir, mooy loo xam ne xiyal la, mooy loo xam ne ci biir nafsi nit ki la nekk, jógewu fa, nit ki dem ba jàpp ne dafa nekk ca biti. Mooy nafs bi ci nit ki la nekk, naam, mooy loo xam ne ci mi ngi jógee ci nit ki, ci boppam la nekk, génn mu jàpp ne ci biti la nekk, fekk ne lépp a ngi ca biir. Loolu ñu tuddee li nga xam ne mooy nit ki dafay nekk ci ay illusion. Nit mën na ko li ko yóbbee hallucination bokk, wala bokk hallucination li ko yóbbee nit ki mën na doon mu jëlee hallucinogène, mooy mu tux yàmba wala mu jël drogue wala mu jël lu ko ëpp naan ba andi dina dem ba dégg ay baat di wax, fekk benn baat waxul ak moom, la muy wax yëpp ci nafsam la, mais dafa dem ba ne mu nekk baat, ndax dafa am loo xam ne moom moo perturbé nature am, daal di jaxasoo ba la muy wax ci boppam mu jàpp ne ci biti la nekk. Wala mu doon li nga xam ne mooy benn initiation war riyaad yoo xam ne ki da koy defal boppam, mooy dugal ko ci néeg daal di koy fexe ba mu daal di dàq ci moom bépp loo xam ne dafay aju ci xelam lu wuteeg la mu bëgg.
Loolu nag nekkul lu yomb. Mën naa doon ci mu def ko ci weer di tudd ab mbir. Mën naa def mu nekk ci li nga xam ne mooy xiif xalwa ba dàq li nga xam ne alaaq yi nekk ci xolam yi nga xam ne moo koy tax mu nekk leneen. Moo tax ci bouddhisme ñoom ci méditation la ñuy jëmee eggee foofu. Mooy fexe ba sam xol li nga mbir yi ci nekk yëpp di jaxasoo ko, di ko jaxase ba di la perte bi lépp nga dindi ko sànni fële ba concentré ci benn mbir kese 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 kese. Su boobaa mën ngaa dem ba dégg ay baat fekk ne la ngay dégg nekkut ne ci biti la nekk de, jógewul lu dul ci sa biir, da loolu nga bëggoon a dégg, nga daal di jàpp ne yow da ngaa dégg leneen nekk ca biti. Loolu mooy li doon dal lu baree baree bare ci ñenn ñi nga xam ne na seen bopp seen tasawuf. Waaye ko la lu ci mën na am, imma mu doon loo xam ne ci seytaan la jóge, imma mu doon loo xam ne ci nafsu nit ki la jóge, mu doon loo xam ne ko wër. Am na dañ koy wër, mooy dañ koy wër ci xiifal seen bopp, ci tëju, ci xalwa, ci nekk di aju ci benn mbir ba fexe ba concentré wu, fexe seen xol la cay fees dell mooy mbir ba ñuy tudd. Da ngay dem ba mbir ba danaan sax jangeet sa kanam. Moom mooy ñaareelu mbir mi, mooy fekkee ne damay woote ci kashf, mooy dene lu mu gis la, ba tey day delluwaat ci mbir yi. Mooy imma mu daal di woote woon ne la mu gis borom bi la. Nu mu ko mënta firee nag mooy yenn saa su fekkee ne wax dëgg wujud la, moom la muy gis rek mooy maarifa rek, nga xam ki wax lépp Yàlla la. Wala mu daal di jàpp ne la mu gis mooy xaqiqatul muhammadiya, moo ko wax mbir mi, dafa la mbir bi di bawoo ba di balloo di ñëw ci ñëpp, moom mu ballu ñëw ci moom direct, mu gis ko jahratan yaqazatan la manaaman. La muy gis imma dafay doon malaika, imma mu doon ab jinne, jinne bu baax Muslim, wala cheytaan, wala mu doon li nga xam ne moom mooy naam, wala mu doon loo xam ne ci biiram la nekk, mu jàpp ne daa doon ci bit, daa nekk ci bitim, fekk lépp a ngi ci biiram. Li aju ci malaayika yi la chekk ne dañ koy dàq, ndax li tax ñu koy dàq ne du malaayika mooy da malaayika du gëmloo nit ne mën naa xam xayb. Donte Yàlla subhaanahu wa taala mën naa yónne ay malaaka ci ñeneen ñu dul ay yonent, comme ni ñëwee ci xadis bu wér ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ña nga xam ne ñoo ñu jiitu, am na koo xam ne doon na dox dem di seeti ku feebar, ab malaaka daal daj ak moom, daal di koy li nga xam ne mooy bishaara. Ak ni mu ñëwee ci xadis ñi ko xam ne doon na bàyyi ab toolam, am ci doon def lu baax, Yàlla subhaanahu wa taala yónni malaaka. Ak li mu nettali ci histoire yi nga xam ne ay malaaka yi ñoo gis nañ leen ka nga xam ne mooy que nga xam ne dañoo amoon ay feebar yaram, Yàlla subhaanahu wa taala daal di faj. Kon ñu ne ci ay xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay malaaka daal di wax ak ay nit, am lu leen xabaare. Waaye fii nii dañuy xam ne malaaka du xabaare nit lu wuteeg la Yàlla subhaanahu wa taala daal di gërëm. Te malaaka du ñëw di xabaare nit ci loo xam ne dafa ko fi digal te du yonent mu jàppee ko jaamu Yàlla daal di koy ñeel. Déedéet, day gis ne la nga xam ne moom mooy sax ci malaaka yi ñëw mooy bishaara lay doon, mooy annoncé lay bonne nouvelle ci mbir yu baax yi ñu def toppee ko yonent yi, ba ñëw toog di leen nettali ay mbir ñuy gëm-gëm le ñoom ak yonent yi. Intabe ba ñëw di leen nettali ay mbir yoo xam ne day waxuma sax day wuteeg la yonent yi indi, wala sax day jiir la yonent yi, waaye du doon sax loo xam ne dafay doon loo xam ne dañ koy jàpp naam mu doon yoon boo xam ne bu xaas lay doon ñoom ñu mën caa jàpp di jaamu Yàlla sunu borom wëliis li nga xam ne moom mooy yonent yi. Da Yàlla subhaanahu wa taala dafa am ñu ma tànn ngir yónni leen ci nit ñi. Su fekkoon day doxalee noonu kon du am njariñ mu yónni ay yonent. Kon ku nekk rek mën naa yónni ci yow malaaka mu wax ak yow. Kon dañuy écarté malaaka yi. Wax dëgg malaaka yi duñu ñëw di xamlal nit loo xam ne da koy tax mu jàpp ne moo daa am xayb. Tayib, Te su fekkoon ne sa dangaa wax ne malaayka lan moo lay naam, da fekkee ne kon xam nga ne malaayka mën nañoo wax ak yow, waaye itam ab jinne mën naa wax ak yow, naka ngay def ba ràññee ne malaaka la wala jinne la wax ak yow? Ndax jinne bi nga moo la bëgg ne seytaan mën nañu ne malaaka la. Kon su fekkee da ngaa woote na malaaka la, ki ne kii gis ni ab seytaan jinne, noo leen di tàqalee? Kon mënoo ñoo dogg ne malaaka la gis. Su fekkoon ne am malaaka sax mën na wax ak nit, su fekkoon ne suñ dogg ci ne ah yow de kii lim la wax ni dara nekk ci lu bon, xatta su fekkoon dañoo wax la sax loo xam ne lu wér la, mënoo doggu ne malaaka la. Soo doggoo ne malaaka dugg nga ci wax loo xamul, dugg nga ci fen. Lu tax? Ndaxte mënoo ràññi, xamoo lu tax naam, ndaxte mënoo fexe ba indi lay ci ne kii malaaka du jinne lu du ab yonent moo nga yonent yi nekkatuñ fa. Kon soo fekkee ne da ngaa ñëw bëgg a fekkee lam la wax sa amul dara lu ca nekk lu bon, ñëw dogg ne ab malaaka wax na ma moo jóge sa borom, kon yaa ngi commencé dugg ci li nga xam ne mooy fen. Comme bi nga xam ne suuf bi taxaw ñun dafa gis mbir wax ak moom, mu ñëw ne sama Yàlla nee na ma ko, dan ko kadabt kayfa araft, noo xamee ne kii nii annahu malaaka, noo xamee ne malaaka la? Ndax xam nga ne na malaaka ñëwee di wax ak yow noonu la jinne mën nañu wax ak yow. Te xaatif boobu ñu wax yow mën naa doon xaatif boo xam ne la mu bëgg ci mooy char. Naam, kon su fekkee ne dafa jàpp ne malaayka la wala bokk wala jàpp ne sa malaayka la, su boobaa loolu day doon gisunu bopp, waaye du dogan ci moom mu ñëw di wax ne malaayka wax nag man. Su tàmbalee ne malaayka wax naa man, nettali ma jële suñu borom rek, mi ngi dugg ci baabu li xam ne may nar ne mënu koo xam. Donte ne dañuy xam ne ba mu ñëw woote moom dafay maarifa gi dafay doon moom ilmul xayb ba soxlaatu yonent yi, dañuy xam ne ñun du malaayka. Waaye su fekkoon ne loolu amuñ ci sax, kon du mën a dogg ci ne malaaka la. Kon buntu bi day tëju, nga xam ne day am problème nit ki daan egg daate, maanaam dootul gaaya la ngay wuti, dootul gaaya di wuti ay mbir di ñëw di wax ak yow, ndax mbir dafay jaxasoo. Mu des mu doonub jinne, jinne mun naa doon jinne bi jullit, mun naa doon jinne bi yéefar. Su fekkee ne la chakk ne may digal lu jinne ci nit sharia la, dina wan ne bul jaamoo Yàlla nii, wala lii wàcc na la defal nangam, wala di xibaare ci ay mbir yoo xam ne ci xayba la, comme ñi koy defee gisaane yi, su boobaa la chakk ne duñ sikk sàkk seytaan nga gis moo ñëw wax ak yow. Wala mu doon loo xam ne du malaayika du ab jinne, waaye ba tey sa xol la ba woo daal di dellu ba nga jàpp ne mujj gi mi ngi nekk ci sa kanam, fekk ne lépp mi ngi sam xol. Loolu ba tey naka nit ki di ci eggee, mun naa doon mu jël loo xam ne da koy halluciné wu, naam, wala mu jël mu def riyaada, def benn initiation boo xam ne moo ci yéeme egg ba egg ca. Mun naa doon ci tariqa méditation comme ni ko bouddhiste bi defee, mun naa doon ci tariqa mu def di tudd benn mbir, di wedd benn mbir, nekk ca di ci concentré, di ci concentré, di rek tur Yàlla, di ci concentré, di ci concentré ba jéem a fexe ba daal di dindi lépp loo xam ne doon ñëw di alaaqi kam day nekk ci xolam, mu dem ba mujj gi mbir yi jàpp ko ba mu jeex. Moo lañ tudde woon alfanaan shuhudi siwa, ba mu gis yëgatul dara, mu jàpp si biir bi ci kanamam. Waaye loolu yëpp kon dañuy gis ne amut lu ci nit mën a taxaw daan na Yàlla sunu borom nee na ma, moo xam daf koo dégg, moo xam daf ko gis. Kon loolu ñuy tuddee mukaashafaat ci ñaari anam yii nii, kon mënut a doon loo xam ne nit ki daf koy def raaya ngir egg ca, mënut a doon lu nit di jafanu ba nag far bu war a doon loo xam ne naan xaddathani qalbi rabbi, wala bokk man fa may jële nekkatut li nga xam ne moom mooy ci nit ñi faatu, waaye damay jële directement fii ci Yàlla sunu borom. Nañ yemale fii waxtaan, ndaxte bi des ci la ñuy jëlee seeni xol mooy zawq wal waarid wala mel noonu. Loolu dafay laaj leer la yeneen mustalahaat yoo xam ne yenn say sharia daf koy saxal, lu ci mel ni al ilham, lu ci mel ni li nga xam ne mooy firaas ak yu mel noonu, ngir ñu mën a tàqale bu baax dafay laaj te tey. Kon nañ yemale fii tey waxtaan bi, xam ne kon daal mustalahaat yi nga xam ne moo ñëwaat tey yegg ci fan suñ ko delloowaatee fi nga xam ne mooy alquran ak sunna ak ci xel mu rafet rek, dañuy gis ne la chekk ne nekkut lu nit ki war a wër, nekkut loo xam ne day eggale nit ki ci Yàlla sunu borom wala koy tegtal la muy tegtal sax mooy du mooy Yàlla sunu borom, wuuteeg li Yàlla subhanahu wa taala bëgg ci nit ki. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.